Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Yéen ci seen chaîne HD 221 TV, xibaar yi ci gàttal ki nañ koy jottali di seen xarit, seen mbokk Darou Socé. Ñu leen di ñaan rek ngeen wéy di abonné, ñuy wéy rek di leen jox xibaar yi wér te wóor. Ñu dem foofa ca diwaanu Bambey, ca université Alioune Diop. Foofa nag ñi nga xamante ne ñooy woy takk der yi ak ñii di élèves yi, daanaka rek jàmbaarloo nañ ni ki tey ji ci suba gi, jàmbaarloo bu méttee méttee métti. Ñi nga xamante ni ñooy ndongo ya fay jàngee doon fésal seenum naqar, daal di génn ca taliba, daal di koy baare. Seen naqar nag du leen rek lu dul condition yi nga xamante ni ñu ngi koy dundee foofa ca université ba métti na ba fa métti yam, ba tax na ñu doon dox ab doxum ñaxtu. Xeex bi nag, ñii di waa Eaux et Forêts ñoo ngi ko tàmbali gannaaw rek ba ñu xale yi daal di baare tali bi. Mbir ma daal di mujjee métti loolu, ndax ñii di way takk der yi doon nañ sànni ay grenade lacrymogène, xale yi di leen tontu rek ci ay xeer. Mu mujjee métti ba ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa commissariat urbain ba daal di ànd ak seeni naataango GMI ñoo mujj rek daal di fay coow loolu le, ba ku nekk daal di demaat ci mbiram. Mbokk yi, li moo nekkoon li gënoon a fees, ñu daal di koy jëlee ci seen sunu naataango waa Seneweb. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah.